Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga si seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Ñu dikk li gën a fës si résultat yi jamono bi nag. Li mu wone, mën nañ ne kii di Bassirou Diomaye Faye moo jiitu li feeñagul nii nii nii. Bu ñu xoolee résultat yi li feeñ, bu ñu xoolee Marseille, Diomaye Faye am na fa 1395, Amadou Ba 18 la fa am. Ziguinchor, kii di Bassirou Diomaye Faye am na fa 549, ki nga xam ne nag moo di Amadou Ba am na fa 56. Tamba, bureau 8, kii di Diomaye am fa 126, Amadou Ba am fa 125. Li gën a doy waar nag, li nga xam ne moo xew Touba, comme ni ko gars yi di waxee, ñu ne Touba moom dafa mel ni daal ñoom vote moom dañ koo def li nga xam ne moo di farata, dañ koy jëfee ni mu waree. Ba tax na foofu kii di Bassirou Diomaye Faye, Touba Daaru Manaan, bureau 70, Bassirou Diomaye Faye 253 la am, kii di Amadou Ba am li nga xam ne nag moo di 33. Mu nekk écart boo xam ne kii di Bassirou Diomaye Faye rawe na ko lu baree baree bari, moom mi di Amadou Ba. Moom Amadou Ba moom mi sax nga xam ne bureau de vote am, kii di Bassirou Diomaye Faye da ko fa gagné. Mu nekk tamit leneen loo xam ne xew na. Sédhiou, région de Sédhiou, foofu tamit résultat définitif yi bokk si Bassirou Diomaye Faye am na fa 262, Amadou Ba am fa 73, Boubacar Camara am fa 6. Mu nekk ba tey écart boo xam ne kii di Bassirou Diomaye Faye jiitu na ko ki nga xam ne moo di Amadou Ba. Ba léegi candidat Bassirou Diomaye Faye moom tamit daan nay passé largement devant avec plus de 60 %. Fa nga xam ne nag moo di Louga, moom Bassirou Diomaye Faye am fa 259, 103 pour kii di Amadou Ba. Bassirou Diomaye Faye ma nga fa am li nga xam ne nag moo di 138, Amadou Ba am fa 45. Diomaye Faye gagné na tamit village Kelel. Moo ngi noonu ba léegi résultat yi nga xam ne nag jot naa fës ba léegi. Touba, centre Darou Khoudoss, bureau numéro 20, kii di Bassirou Diomaye Faye 129 voix la am, Amadou Ba 3 voix la fa daal di am. Napoli central, Diomaye 486 voix la fa am, Amadou Ba 102, Pire 14, Pape Djibril Fall 2, Boun Abdallah Dionne 2 la am, Khalifa Ababacar Sall 4. Darou Mouhty, école Serigne Modou Habib Mbacké, bureau 4, Diomaye Faye 223 la fa am, Amadou Ba 78. Moo ngi noonu. Kii nga xam ne nag moo di Anta Babacar Ngom, moom bureau de vote am dañ ko fa gagné. Mu nekk mbir mu doy waar. El Hadji El Malick Ndiaye mu ne: une première dans l'histoire du Jolof, Bassirou Diomaye Faye a gagné les communes de Linguère quatre centres sur cinq et Dara quatre centres sur six, quatre centres six. Mu nekk lu doy waar loo xam ne jamono bi moo ngi am si Sénégal. Ba léegi ñu continuer résultat yi, li nga xam ne nag xew na fële sa Géejawaay ak moom Malick Gakou, grand perdant, moom it bureau dañ ko faa gagné. Bureau 3, Diomaye Faye 196, Amadou Ba 69. Bureau 4, Diomaye Faye 221, Amadou Ba 148. Bureau 6, Bassirou Diomaye Faye 209, Amadou Ba 137. Bureau 8, Bassirou Diomaye Faye daal na fay am 228, Amadou Ba 74. Bureau 11, Diomaye Faye am na fa 214, Amadou Ba am fa 81. Mu nekk mbir mu doy waar. Bassirou Diomaye Faye gagné na tous les bureaux de vote. Mu nekk loo xam ne daal yéeme na lool si résultat yi nga xam ne jamono bi moo ngi feeñ, nekk surprise boo xam ne ñu bari foogoon nañu ko. Matam Tandé Mayo, bureau numéro 2, Amadou Ba dafa gagné largement kii di Bassirou Diomaye Faye, ndax am na 403 voix, Diomaye Faye am fa benn voix. Mu nekk résultat boo xam ne boobu moom kii di Amadou Ba dafa gagné lu baree bari kii di Bassirou Diomaye Faye. Thiès, centre de vote Herzan de tous les bureaux remportés par Bassirou Diomaye Faye.
Mantes la Jolie, Amadou Ba devant 148, Diomaye 73. Mu nekk résultat yoo xam ne moo ngi feeñ ak lu mën di xew. Li nga xam ne moo feeñagul nii leer naa ne kii di Bassirou Diomaye Faye moom moo jiitoogul. Mu nekk nag mbir yoo xam ne mu ngi gën, mu ngi doy waar. Li ñu amagul daal si seeni xayma, élection yi si premier tour bi lay jeexee. Loolu nag source la boo xam ne ñoo ngi ko jëlee RFM. Waaw, li ñu feeñagul nii si jamono bii nii, premier tour la élection yi di jeexee. Deuxième tour bi ñu doon yaakaar mën na faa bañ a dem. Même Wakaam, Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa gagné tous les bureaux de vote. Waaw, bureau de vote yépp Wakaam Bassirou Diomaye Faye daf ko raafale, da ko raatale. Kër Massar Nord, école Masser Dieye, Diomaye Faye 198 voix la fa am, Amadou Ba am fa 80 voix. Diomaye Faye a raflé tout presque. Mu nekk mbir mu doy waar. Diomaye ba léegi bureau 4 197 la fa am, Amadou Ba 97. Bureau 12, Diomaye 188, Amadou Ba 93. Bureau 26, Diomaye 291, Amadou Ba 45. Bureau 16, Diomaye Faye 207, Amadou Ba 89. Bureau 3, Diomaye 181, Amadou Ba 81. Bureau 4, Diomaye Faye 197, Amadou Ba 87. Mu nekk mbir mu doy waar. École El Hadji Malick, El Hadji Ibrahima Niass Medina, boobu tamit Medina Baye, bureau 10, kii di Diomaye Faye 213 la fa am, Amadou Ba 105 la fa daal di am. Mu nekk mbir mu doy waar. Kolda, Mame Boye Diao dañu ko gagné bureau de vote am foofu, Diomaye Faye moo fa gagné. Mbir mi daal ma ngi bëgg a doy waar. Ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, bureau de vote am dañ ko faa gagné. Moom mi nga xam ne nag moo ne woon moom Dakar, moom dañ koo gagné bureau de vote am. Jamono bii ñuy wax ak yéen nag, Dakar ñu bari, Kër Massar ñu ngi génn di jubilé, ñi nga xam ne nag ñoo ànd ak kii di Bassirou Diomaye Faye. Mu mel ni daal jamono bii daal ñi ànd ak Bassirou Diomaye Faye jàpp nañ ne kii di Bassirou Diomaye Faye gagné na li nga xam ne moo di élection yi. Jamono bi ña ngay commencé di jubilé. Mu nekk mbir yu doy waar si jamono bi nga xam ne nag élection yi jàppoon nañ ne deuxième tour lay jeexee, waaye nag résultat officiel yi ba léegi génnagul. Ba léegi mënuñoo xayma ne diw moo gañe, waaye li feeñagul nii te ñu koy gis daal, kii di Bassirou Diomaye Faye mën nañ ne dëgg fa Yàlla daal moo nekk si kanam, moo jiitu li feeñ nii. Waaw, kii di Bassirou Diomaye Faye daal jiitu la gaay lu bare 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 bare. Di leen jaajëfal, ñu ngi leen di toppalaat information yi nga xam ne nag mu ngi tukkee si actualité vote yi lépp rek, incha Allah dara du leen si rëcc. Jaa ngeen jëf.